Ba faf fa lab. Donc bañ ñëwee ba tey ñu ngi ñu teg coono. Man nag ma bokk ci ñi nga xam ne dañ ñoo ciblé. Ciblé ñu mooy jàpp ne sunu organe bi, tant que mi ngi fi, mooy Public SN TV, tant que mi ngi fi di exister, mun naa faagaagal seen nguur, mun na ko yankal, mun na yàq nguur ga. May fàttali nag ne Sonko ak Jomaay, seen particularité mooy ndax Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko. Loolu léegi réalité la pour ñu mel ne man nga xam ne gëmuma ko woon. Léegi c'est une réalité claire et nette pour tout un chacun, et à chacun d'en tirer les conséquences. Donc ñoom, ku ne xam na ne ils sont réfractaires à toute forme de critique. Bëgguñu critique, bëgguñu dégg non, bëgguñu dégg leneen lu dul gongo. Ay bini wii wii la ñu bëgg a jàppee Sénégalais yi, ay xeetu jaam wala ay colonisé ñoo xam ne ñun ñoom, ku bokkalu ñoom gis-gis ou nga exilé wu wala nga xaru wala nga noppi nekk sa kër, nekk fa à prison, nekk prison à ciel ouvert. Loolu nag xëy na am na ñu koy nangu, waaye man Yàlla sunu borom bi suturaal na ma ba boobu deret dawul sama yaram. Waaw, man foog ne mën nga maa menacer wala mën nga maa napp wala mën nga ma intimider, juum nga. Ñun ragaluñu ko, ragalul bàmmeel. Chaque jour moo ko doo ragal prison, ndax Ousmane Sonko amul lenn lu dul prison la yor, moom lay nappee nit ñi ak di intimider. Te comme ni ma wax rek, li yëpp temps la, temps la boo xam ne léegi mu jeex, te li ci des bareetul. Dégg naa keroog muy rêvé naan 4 ans moo ko dese. Juum na, 4 ans deseetu la. Sa un an jàll na, sa deuxième année nga dugg nii 2025, te depuis mois de mai 7 mois moo des ci deuxième année bi. Kon bu ñu génnee nag élection législative, élection locale yi 2029 compté wul, ndax yéen balaa février ngeen abale. Donc élection locale yi, campagne beeg campagne élection locale ak campagne présidentielle bi, loolu dafay mel ni boo ko dëxëñee lépp leen fi dese matatul 3 ans yu mat. Waaye nag li ci kanam rawali bët. Donc tey dama ñëwoon pour joxe ma part de vérité, ndax nag ñoom waa Pastef, Ousmane Sonko ak njabootam, danoo yor ay officines yoo xam ne yu doy waar ci manipuler, désinformer, yàq der, tuumaal, sosalaate. Te lépp lu ñuy def teguñu ko ci dëgg, ndax gëmuñu justice, faalewuñu loi, faalewuñu règlement. Mais sant Yàlla ba nga xamante ne justice moom na boppam, moom boppam boo xam ne ñun ñuy ay citoyens de plein droit, nous ne sommes pas des citoyens de seconde zone. Képp koo xam ne àndoo ak Pastef, mu neex leen ak mu naqari leen, ñun réew mi duñ fi génn, fii la ñuy toog jàkkaarloo ak yéen. Droit bi ngeen am ci réew mi, boobu droit la ñu am ci réew mi. Droit bi ngeen am pour wax seen xalaat, pour tagg Ousmane Sonko, ñun boobu droit la ñu am pour bañ ko tagg. Kon yoon nag moo fi ne, ay loi ñoo tënk réew mi. Ñun ñuy ay légaliste, gëm yoon. Fii du royaume, mën nga am envie te installé fi dictature, kooku sa bëgg-bëgg la. Li nga bëgg nag ak luy am moo jafe, ndax dëkk bi Sénégal dëkku débat la, dëkku waxtaan la. Ñun ñëpp ay waxkat lañu. Waxkat nag boo ko bëggee teree wax, yaa cay wow kong, waaye moom du noppi. Fii Ousmane Sonko mënu fi noppiloo kenn, mënu fee napp picc. Lépp loo xam ne daf koy def pour napp nit ñi, noot nit ñi, boppam lay wàññi dong. Ndax gis nga ko fi ñu toll nii, cote de popularité am égal zéro. Ndax léegi nii boo seetloo discours am yëpp, mi ngi ciy rappeler fin de mandat am ci koo xam ne yaa ngi doog a toog. Kon ñoom seen mos dem bii nga xam ne Sénégalais yépp ñu ngi taxaw ne def pat ak organisé, xam ne ñii benn mandat bi nañ ñaan Yàlla mu àgg si jàmm ak salaam, waaye wallaay lazim benn mandat bi Pastef du ko weesu. Kon nag ku mu jara nga jaay sa ngor, jaay sa diine pour dem dugg ci waa Pastef, wala di leen neexal, wala ngay ut ay noon, ngay am ay noon pour neexal waa Pastef, ñoom dinañ dem nga des fekk gàcce, ndax ñii leen fi desee bareetul.
Moo tax lépp lu ñu mën a yàq bala ñoo dem dinañ ko def. Waaye am na loo xam ne nag lu inaliénable la, mënuñu ko yàq, muy ñun suñu gëm-gëm. Mën nga ñoo emprisonné, mais mënoo emprisonné suñu xel ak suñu xalaat. Tëj nga Abdou Nguer, terewul li ngay bañ a dégg, bés bu Yàlla sàkk yaa ngi koy dégg, bés bu Yàlla sàkk yaa ngi koy dégg, te di nga dégg yu gën a pire. Koo fi tëj, keneen juddu, ngay dégg lu gën a metti. Li la gën a naqari, gën la metti, du ci plateau yi nga koy déggee, mooy Sénégalais bu tekk bu toog ci marché bi, Sénégalais bu toog këram du xool ñaawteef yi ngay teg doomu aadama yi, toroxal yi ngay toroxal nit ñi, soxor gi ngay téye réew mi ak bon bi nga xam ne moom ngay exercer pouvoir. Sénégalais boobu nga xam ne am na déception ci ba nga jëlee nguur gi ba tey, la nga diggoon ak la nga ñëw di def loo xam ne Senghor defu ko, Abdou Diouf defu ko, Abdoulaye Wade defu ko, Macky Sall defu ko, yéen ngeen di def pire ci lan? Soxor ak tële goo xam ne ni dangeen ko bëgg nëbb ci bon. Loolu nag yëfi àddina la yoo xam ne Yàlla sunu Borom moo koy régleel boppam. Man nag tey fen yi nga xam ne waa Pastef ñu ngi ma koy fenal, boo ne benn, ñaar, ñett, ñu ne waaw, Aïssatou Diop Fall déposé wul nangam. Xam nga ñoom ni ñu amee nguur gi rek noonu lañ ko bëgg a téyee, mooy ci ay fen, ay sosalaate, ay yàq der, ay tuumalaate. Te Sénégalais yi malheureusement am na si ñoo xam ne dañ leen di gëm, duñu def sax def effortu jéem a xool, peser le pour et le contre. Man defe naa ni mënumaa taxaw di jàkkaarloog état, assumer ko nag. Waaw, dama assumer ne man je suis contre Pastef ak lépp lu takk ci Pastef ak lu mu àndal, te c'est mon droit le plus absolu. Ni ay organe de presse amee droit taxaw afficher seen ànd ak Pastef, mais qu'est-ce qui peut m'empêcher moi ma taxaw ne ànduma ak ñoom? Ñoom bu leen neexee ñu bëgg criminaliser seen opposition, c'est le droit le plus absolu. Waaye na tombeek nag charte réew mi maye ko. Fii kenn moomu fi kenn. Doone man maay wax, keneen amul droit wax. Doone li ma dégg dong, li ma neex dong laa bëgg a dégg. Képp ko wax lu ma neexul na dee. Yàlla suñu Borom du reyal kenn noonam. Da nga effacé ba sonn, bu yàggee yow moom la ñuy effacé, te Yàlla mi ngi lay effacé, yaa ko yëgugul nag. Ousmane Sonko dong ma yëgugul ne Yàlla mi ngi koy effacé, yëgugu ko, waaye dina leer ci kanam. Donc man duma ñoom dañoo ñëw fekk ma man ma mel ni ma mel. Chaque jour ma wax leen ko, mu neex leen, mu naqari leen. Ousmane Sonko yaa ba mu nekkulee dara, tekkiwul dara, yàgg naa toog teleem di taal teleem dama seetaan. Kon man ba may tekki ak ba may doon boobu moom ma ngay tambaambaalu di wër ay concours ak yu kenn xamul, di lijjanti boppam. Boobu man mii nga xam ne moo mag 100 000 yoon, doon naa li ma doon ci ndimbal sunu Borom bi ak samay ñaanu waajur. Kon koo xam ne ni fekk woo ba muy ba koy Yàlla defaral, boo bëggee jóg ne da nga koy yàqal, yaa yàqu. Man mënumaa taxaw nekk légaliste, jël sama alal, kenn neexalu ma, laajuma avis kenn, ma dem taxaw investir la ma investir, ñu ne ma defal lii pour am, pour def lii, lii ngay def, ma taxaw ne damay investir. Mënoon a jël jënd ay kër, rangale ay kër, mënoon jënd ay or, jënd ay oto, jënd lépp, mu mënoon ko def, wala tout simplement mu continuer nekk une simple employé de quelqu'un. Mais ma taxaw ne man dama bëgg, dama jël sama yoonu bopp, uti ji na ñëpp lu ma Yàlla may ma jël, mais mu uti ji nag ci dignité, uti ji ci ngor, uti ji ci honneur. Ñu ne ma doo ko fi defee. Entreprise bu judd depuis 2013, nekk en conformité avec la loi et les règlements de ce pays, yow nga xëy suba rek créer sa ay règle bopp, naan lii mooy règle, lii mooy lii, kii mooy conforme, kii mooy nangam ak nangam. Ba pare ñu ne déet na, waaye yéen ñëpp ngeen taxaw non moom non, dégg nga, day fen rek. Man su ma demoon bay fen, defe naa ni jàkkaarloo ak état di fen wala di wax lu dul dëgg, kooku ci xaru la bokk. Ndax tey su ma taxawoon ne man déposé naa te du dëgg, di nga gis ñu yebal seen nit, kooku tax toog ci télé bi daa ne Aïssatou Diop Fall day fen. Mais Aïssatou Diop Fall day fen ci ji jamono doo ko dégg ci réew mi, ndax man Yàlla sàkkuma ma mën a fen. Ñi mën a fen nag xam nañ leen ak xam nañ fan la ñu bokk, mais man bokkuma fi. Amul kenn koo xam ne bokk naa ak yow deret koo xam ne ñun da ngay wax lu dëgg. Te lan moo ko fi jar?
État la, ñun ñoo yor suñuy document, ñu déposé en bonne et due forme. Mais bala maa ñëw ci yooyu, ci remerciement yi laay bëgg a taxaw, ndaxte su ma ko defal dama koy fàtte, te wax ji day dem ba nga xam ne da ngay fàtte. Te dëgg-dëgg am na ñoo xam ne waruma leen a fàtte, ndax yàgg nañ maa taxawu. Waaye rawatina nag fan yu metti yi nga xam ne ci la ñuy nekk nii ba tey, ndax génn guñ ci, ñu ngi dund ba tey, deewaguñu. Te Ousmane Sonko, on ne lui fera pas le plaisir uniquement pour ses bons yeux de mourir, on ne le fera pas. Donc on va résister jusqu'au bout. Lu ñu yoon may ñu jël, waaye nag dinañ xeex ak moom ci ngor, ci jom, ci fulla ak ci dignité. Donc damay gërëm bu baax a baax sama équipe bi. Su ma nee équipe bi nag, mooy xale yi ma Yàlla booleel, ñu ñëw di daan ci seen doole fii ci sama kër gi di Public SN TV. Waaw, li may wax tout le temps, te ñoom ñu ngi may déglu, muy journaliste yeeg technicien beeg administration bi ba ci chauffeur yeeg ñëpp, nga xam ne dama wax rek, ànd moom Yàlla moo koy tànn. Te saa yu ma jullee man dama koy ñaan Yàlla na ma tànnal ànd boo xam ne moo gën ci man, man itam ma gën ci ñoom. Moo tax néew na nit jóge fi ma regretté wala ma rëccu, ndax damay xam ne man wàccoo naa ak yow. Est-ce que yow wàccoo nga ak man ou pas, loolu beneen débat la. Mais lu am solo mooy kenn du jóge fii sama kër mere ma, musta am te du am ci kàttanu Yàlla, ndax benn nitu kàddu lañu, ay gor lañu, lu ñu wax waxtaan ak ne dañ koy def, te dañuy góorgóorlu tamit ba respecté ak yelleefu doomu aadama. Waaye xale yi nga xam ne nii ñi ngi daan seen doole fii, xamuma leen nii danaa nii deef, dañoo soxla liggéeykat, ñoom ñu ñëw, ñoom it ñu soxla liggéey, ñu mën a ànd di ànd, ñu ñëw fii di daan seen doole, nekk ay père de famille, nekk tamit ay soutien de famille, ay xale yu tuuti ñu ñëw fii di daan seen doole ba nga xam ne nii ndogal yi yëpp dal na suñu kaw, ñu continuer. Gis ngeen fan yi yëpp yéen a ngi gis ñi ngi joxe dugal ay contenu, parce que nag bu lépp weesoo, ñun dañuy joxe contenu, ñun ay créateur de contenu lañu bu lépp weesoo. Te loolu nag état mënu ci dara, yoonam nekku ci, ndax ñun YouTube la ñu contracté. Dinaa ci ñëw na yëpp naa ci développé. Moo tax damaa bëgg ngeen yaatal waxtaan wi, ku ko dégg na ko tasaare, ñëpp déggee ko noonu, xam ne ñu xam ne dëkk bi dëkku yoon la, te ñun buñ nee légaliste lañu rek, duñu ay caaxaankat. Donc ay créateur de contenu lañu par ailleurs. Xale yi nag gis ngeen ko boobu ba léegi, ñoo dundal kër gi, di dugal dans des conditions difficiles, waaye ñu ànd seen abnégation, wax dëgg Yàlla, sawar ci lool, ci nekk matin et soir. Saa bu ñu xëyee suba ñëw liggéey si, di fi guddee di dugal, ndax comme ni ma.